Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 130, 130, ci jotaay bi nga xam ne dana ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kàttan téereb Minanul Baaqil Qadiim fii siirati Cheikhil Xadim, Sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bii nu génn mi ngi yemoon ci bi muy melal dunduk njaareem ba fa sëriñ bi nekkee, muy wane ne sëñ bi alquran na mu ko taxawoo woon ak taxawaay bam ca amoon, lal yu nooy yu cher nga xam ne boo leen di xayma ay téeméer la, wala am ci yoo xam ne ay junni ba ci junni yépp da ko waajal ngir alquran. Wane woon na ëttam yu set ya, waxtu wane ñu koy setal yépp dafay baagantey jàng alquran. Néegam yu bari ya, neewaana mu dugg ci cib néeg te julliwu fa ñaar raka. Tabax sanc bu bees bu mu fa sanc am néeg wala laneen, du ko def mukk lu dul bu dana digal waa daaray kaamil ñu ñëw jàng fa lim bu mag ci alquran wàcce, muy guddi wala bëccëg. Loolu la muy wane lépp mooy rek Sëñ Tuubaa dundam nga foofee lépp ca Yàlla la ko jëme woon. Mu ne te neewaan na guddi gu romb lu dul bu danañ wëlbati dara ci kër gi, tuxal lee yóbbu fee yu mel noonu. Te dafa daan sanc sanc yu bees lu bari itam, néeg yu bees di defar yu mel noonu. Diirub saxam ci jamono daal ci loolu la nekk, léppam rek jëm ci Yàlla. Sëriñ Bachiru ne wa yakunu huwa bi janibi alxuddaami yatlu wa yunfiqu alayhim min al at'imati altayiba wa siqaayati alshaayi walqahwati allati tunsabu laha waxdaha quduuru raasiyaat, fadlan an altaami almabthuuth alladi yaxmiluhu almuriduuna almujaabiruuna lahu bi kasratin zaida. Nee na liggéeykat yooyu daa liggéey ci biir kër gi, day na ca seen wet di jàng alquran, di leen jox nag ay ñam yu neex ñooy jëfandikoo, di leen màndal, di leen jox ay naan lu mel ne di leen jox ataaya ak kafe ñuy naan. Mu ne yooyu nga xam ne moom dañ leen a sampaloon ñoom rek ay cin yoo xam ne moom waxtu wane cin yu sax la. Kafe gi dañ koo sampaloon moom dong cin yoo xam ne cin yu sax la, moom du teg ko ci taal bi waxtu wu ne di tàng di joxe. Mu ne waxuma la nag ñam ya moom, ñam ya nga xam ne yu ñu jóor lay doon, nga xam ne murid yi dëkkoon ak moom ne ca wetam ñoo ko daa yenn di ko indi. Sëñ Tuubaa bi mu nekk njaareem, ñu bari ci seex si dañoo dëkkoon ca wetam, ñi ne ci biir njaareem. Mu ne ñooñu murid yi dañuy yanu ay ñam di indi ci biir kër gi, ñam yoo xam ne bari ga jéggi na dayoo. Mu ne tabul defe ne mukk nag ne loolu da xeetu benn bis rek la woon, feetu benn bis wala xew-xewu weer, mel ne tey lañ koy def rek dara xew ñu def ko muy feet, bu ëllëgee du amaat, wala weer wi ci la ñam yi di baree nii ak naan yi, weer wi di ñëw du am. Mu ne déedéet, bal ala dawaami, dafa saxoon, xéewal yi noonu la saxe woon ca kër ga ci ay fukki at, ay fukki fukki at yu mujj yi nga xam ne ci dundam moom taqoo naa ko moom, loolu lu saxoon la ci kër Sëñ Tuubaa xéewal yooyu. Mu ne liggéey ba nag moom ay xeet la woon, lañu daa liggéey ci biir kër ga, ma mbooloo ma nga xam ne ñooy liggéeykat ya di tërbiyewu di liggéey, ay xeet lañu woon. Mu ne bu dee ñi mokkal alquran, faw ñoom bis bu ne danañ jàng alquran doonte benn yoon la, topp lu ko féete kaw nag, mën nañu dem ba juróom benn yoon, mën nañu dem ba fukki yoon ak ñaar. Te nag bokkut ak la saxoon fee moom nga xam ne daaray kaamil moom bis bu nañu jàng ñeenti kaamil, ñoom la ko waxe woon ci gannaaw, bu jant bi fenkee yoor yoor, gannaaw jullik tisbaar, gannaaw jullik takkusaan, nga xam ne ñeenti kaamil yooyu ba fi mu ne nii dafa sax te njaareem, sax fii ci Tuuba.
Ndigal la lu fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Kon ña mokkal alquran dañuy jàng alquran. Jàngkati xasida yi itam, ña daa jàng xasaayid yi nga xam ne tàgg la jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak santam, sant Yàlla ci yonente bi ak sant ko ci xéewalam yu jot ya mu defal Sëñ Tuubaa. Xasaayid yi nga xam ne ci yooyu dong la jëm, tàgg yonente bi ak sant Yàlla, mu ne yooyu ab kuréel la ña ngay taxaw ñoom it di ko yëkkati ci ay daaj yoo xam ne daaju neex yoo xam ne dañuy xëcc xol, dañuy yëngal xolub ki koy déglu, di taw di tuur rongoñ yi itam, ku koy déglu mën ngaa jooy. Mu nekk daaj yoo xam ne daaju daw yaram lay doon, daaju leer naññi lay doon itam, yoo xam ne yu weex tàll lay doon, yu leer naññi. Dafa am nag mool bu mujj bii ma tiim moom wa jalaalatan la bind, riqatan wa jalaala. Waaye mool ya ko ya jiitu woon am na ci yoo xam ne wa jalaan lay def, mooy daaj yu daw yaram te leer naññ weex tàll. Bu dee wa jalaalatan nag daaj yu daw yaram te màgg. Sëriñ Basiiru ne boroom daraja ya ci boroom xam-xam ya, ci boroom xam-xam ya, maanaam lim wax ci daaj yi, daaj yu daw jaaj yoo xam ne day xëcc xol yi di tuuñ rongoñ yi, riqatan wa jalaala, cig daw yaram akuk màgg. Mool yële, mool bu jëkk ba defoon riqatan wa jalaan, ci daw yaram akuk leer nañ weex tàll. Lu ci mën a xew rek, xasida yu kawe lañ daa dajji ko yëkkati, daanaka maanaa yi moom du soppi ko, mooy lu muy lépp rek jëm ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Basiiru ne boroom daraja yi ci nga xam ne ay boroom xam-xam lañu woon, ak sëriñ su baax sa nga xam ne boroom jikko yu baax lañu woon, boroom mbañum rus, maanaam doomi soxna yi rek nga xam ne ay kilifa lañ moom ci yoon wi ak sax fu dul yoon yi mën naa am. Mu ne ñoom dañ daa fekkee jataayam, mu leen di waar nag, di leen fàttali ci mbégtey yaatug yërmande Yàlla taala ak baril ay xéewalam ci moom Sëñ Tuubaa ak ci ñoom ñoo ñi ko topp, ñoom ñoo ñu nekk ak moom. Kon da leen da waar, di leen bégal, di leen bégal, ñuy xam ne yërmande Yàlla lu yaatu la, te Yàlla defal na leen xéewal yu bari, defal na ko Sëñ Tuubaa, defal ko ñoom ñoo ñu ko topp. Mu ne léeg-léeg nag day leen di waar, leen fàttali màggug Yàlla ak màggug kattanam nag, nga xam ne day boole daal bégle ak xuppe. Nee na ci loolu lañuy fanaan, ñi taxaw, ñi toog, ñi tëdd seeni wet, waaye ku ci ne rek ma ngay tudd Yàlla, benn ci xolam wala làmmiñam wala xelam, tudd Yàlla ci biti wala ci biir rek, waaye ci loolu la ñuy fanaan. Mu ne léeg-léeg it amaana mu yewwi leen ci lenn bu demee ci guddi, lenn ci guddi yi, bu demee ba guddi ga sori, maanaam mën na leen a yewwi léeg-léeg. Wéet nag moom dong ci biiri këram, ci ay munaajaatam, ci ay déeyaaleem ak i julleem ak i jàng alquraanam, ay jaamu yàllam rek maanaam. Mu ne léeg-léeg it mu bàyyi leen ñu fanaan ca loola ca biir kër ga. Bu ko defee moom nag day léeg-léeg mu beru nag dem sori leen, nekk ci ruqi kër gi, ruq yoo xam ne kër gi dafa bari woon ruq lool, nekk ca ay yitteem yi nga xam ne lépp ca Yàlla la jëm, fi ashghalihi rabbaniya. Nee na léeg-léeg it mu ñëw xool leen ba xam lu ñu def, demaat. Bu ñëwee da leen di sawarloo ca la nga xam ne ca la ñu nekk ci ay jëf yu bari, muy jaamu Yàlla yooyu ñu nekke. Mu ne lépp nag ci jëmm Yàlla ji rek la moo ko taxoon a jóg taxala. Benn mu dig jaamu Yàlla ci jëmmam, wala mu dig loo xam ne daal dëgg dëggam ci Yàlla rek la jëm, ci Yàlla rek la jëm. Mu ne niki liggéeyu teqale ko ya ñuy liggéey ci biir kër ga, mu ne ca dëgg-dëgg liggéey yooyoo, yëkkatim nekk teg fee ak sàkket yaag yooyu yëpp, mu ne yooyu yëpp dañ leen a waajal rek ngir jaamu Yàlla, jaamu Yàlla rek ko tax a jóg, ak nangu njaam ak waaj nag, maanaam laltaay rek lañu yooyu ngir jaamu Yàlla ak nangu njaame ak waajtaay ngir waajal sababam ya nag, ñu di waajtaay ci sababam ya, muy sababi jaamu Yàlla ya. Mu ne ci tënk daal, Sëñ Tuubaa guddeem bëccëg la woon, bëccëgam lépp leer la woon.
Mu ne maa lil axyaari fi zamanihi nasib. Sëñ Tuubaa jamonoom moom ci jëmmam dara lu dul Yàlla maanaa amul woon ci moom ab cër moom Sëñ Tuubaa. Innama huwa li rabbihi tabaraka wa taala, léppam boroomam la woon moom sëñ bi. Li Sëriñ Muntaxa di faral di wax, dañ koo gis rek gis ko boroomam ba nañ ko noppee gisee, ak biñ ko gisee ba fiñ ko noppee gisee ci boroomam la nekk. Yooyu rek mooy waxi Sëñ Basiiru ji. Mu ne bul jortoo mukk Sëñ Tuubaa taxawaayam yooyu mu daa taxaw ci guddi, muy taxawaay ku beru, labbe bu bari, labbe bu beru ci jaamukaayam, wala jullit boo xam ne dafa futti ku taxaw ca jàkka ja di fa beru. Mu ne ndax ku ne ci ñaari gaay yi moom dafa daw ci boppam, maanaam dafa daw rek ànd ak boppam ngir rawale boppam moom, fexe ba mucc moom dong moom ci boppam, daa di daw dawit jëm ci boroomam, waaye loolu moom rek la jagoo nag, mbirum boppam la. Mu ne kooku sax doonte ci lu baax la nekk, waaye Sëñ Tuubaa nag moo gën a tedd ñooñu xaal, moo leen gën li mu nekk. Ndax ñi gën a mag ci nit Yàlla yi mooy ki gën a mag ci nit Yàlla yi mooy ki nga xam ne day musal boppam, musal keneen ku dul boppam, daw jëm ci boroomam, màng ay jaam jëmaleen ci Yàlla. Loolu mooy mbirum yonante ya ci anbiyaaw yi ak ñi gën a mage, ñi gën a mat ci ñi gën a màgg ca siddiquuna ya ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ci ëppi daraja dañuy weesu seen bopp, waaye dañuy musal seen bopp, musal ñeneen, jëm ci Yàlla, yóbbu ca ñeneen. Mu ne Sëñ Tuubaa it noonu la meloon, waaye boppam rek, musal boppam rek tax ko woon a jóg. Mu ne Omar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu da daan génn ànd ak mbaxtamam ba di génn ci nit ñi bu demee ba guddi gi sori, di wër dëkk bi mel na ku leen di sàmm. Kon day yor baxtaam ba di wër mel na kuy sàmm waa dëkk bi, yoru yatam di wër dëkk bi ci guddi gi. Mu ne loolu lépp day wane ne rek nit Yàlla yooyu tàmbale ca yonante yaak nit ñi gën a mage seen bopp dong taxu leen a jóg, waaye dañuy musal seen bopp, musal ñeneen, yóbbu ci Yàlla seen bopp, yóbbu fa yeneen jaam. Taxawaay boobu la Sëñ Tuubaa amee woon, alayhi akbaru ridwanillahi.